Gannaaw ba ñu jotee ndigal ci préfet bu Mbacké, waa comité départemental bu Croix-Rouge doon amal bisub set setal, maanaam ramassage d'ordures ak déchets plastiques yi nekk file ci biir Mbacké. Khadim Diouf di ki jiite équipe de réponse aux catastrophes ci Croix-Rouge départemental bu Mbacké.
Tey comité départemental bu Mbacké dafa organiser woon benn activité ñu tuddee ko ramassage des déchets plastiques. Mu nekk activité boo xamante ni dañ koo def ànd ci ak Croix-Rouge départemental bi. Ñu def ko nag vraiment ngir aar suñu environnement, waaye tamit aar suñu suuf ak suñu wér-gu-yaram, ndax déchets plastiques yi gis nañ ne actuellement ni fi mu toll nii bëri na ci dëkk bi, te tamit day indi ay jafe-jafe ci suñu environnement, ci suñu santé yi tamit mën na cee indi ay jafe-jafe. Moo taxoon tey ñu jël journée bi jagleel ko journée de ramassage des déchets plastiques. Tey nag comité départemental bi dafa mobiliser lu toll lu war a ëpp ci 100 éléments secouristes yoo xamante ni ñëw nañ tey ci activité bi vraiment pour jàppale ci activité ramassage bi.
Bile set setal nag waa Croix-Rouge doon amal ànd ceeg seen 100 ndaw yu nekk file ci biir Mbacké. Kan wi yeewoo file ci dëkk bi rafetlu ko lool, waaye di xam ne lile bokk na ci li leen di aar ci seenu dundu.
Geste la boo xamante ni ñëpp ko war a rafetlu, ah. Vraiment lu rafet la, kon borom dëkk bi war na leen mën a appuyer. Donc te gis nañ ci aussi ngeen ànd ak auto commune bi, et je crois que ne kon nekk na loo xamante ni ñëpp la war. Donc nekkul koo xamante waa Croix-Rouge rek la war, mais li ngeen koy defee ni dana nekk loo xamante ni ñeneen ñi leen di gis danañ ci def ab jàngat ba xam ne ni lépp loo xamante ni dafa war a taaral dëkk bi rek, waruñoo toog di ci xaar ma Samba wala ma Demba. Suñu paree nit ñi jàng ci que ne kenn warul naan sànni, surtout les déchets plastiques nga xam ne nii lu day rey jur gi, day rey nappe bi. Donc dana fexe ba nga xamante ni yu ci bari nga xam ne écosystème bi daal lay bloqué.
Te Croix-Rouge moom naka jekk ni la ma sa mel ca Marème Kassé ba léegi mosut a dellu gannaaw, ndax Marème Kassé fi la ma fekk man ba muy wut maire Mbacké, fi la ma fekk ba Kassé wut maire Mbacké ba tey maa ngi ci dëkk bii. Croix-Rouge ba Croix-Rouge dox ba léegi, ba léegi delluwul ginnaaw, daa avancé. Nii mu mel nag yàlla na jëm kanam, ndax màggal ñoo fay nekk, gàmmu ñoo fay nekk, lu xew ñoo fay nekk. Yàlla na sama borom jëmale leen kanam.
Mamadou Diop di secrétaire général Croix-Rouge départemental bu Mbacké di xam ne lile bokk na ci seen yëngu-yëngu, ndax ñoom ñi lee saa su ne rek dañuy taxaw askan wi ngir rek ñu mën a am dund gu mucc ayib.
Activité dafa am ñaari niveau. Benn niveau bi mooy ramasser sachet plastique yi. Deuxième niveau bi mooy lancer un message. Soo dégloo ci Mbaye Kassé, message bi doon jaarale ci mbedd yi mooy mi ngi wax askan wi ne leen sachet plastique yi ngeen di gis ñu ngi koy jëfandikoo, bàyyi ko ci sunu askan, bàyyi ko ci environnement bi baaxul. Non seulement day taqal, day ñaawal, deuxièmement day rëy jur, troisièmement du gaaw a seey, ay ati ati at mën na ko def ci suuf, quatrièmement aussi itam mën na indi yeneen jéeya su tàkkee ci xet gi, ci toxique, wala boog su tàkkee ba mën a tàkkal leneen.
Ba tey it moom mi lee muy xam ne set setal bi bokk na ci seen yëngu-yëngu yi ñu gën a fonk, ndax dina aar askan wi, jàppale leen ba ñu mën a am wér-gi yaram.
Activité boo xam ne dafa bokk ci activité phare yi, activité boo xam ne day dem ci hygiène, assainissement, set ak setal gox bi nga dëkkandoo ak sa dëkk. Ni ngay setale ndox, ni ngay setale ñam, ni ngay setale sa yére, ni ngay setale sa yaram, noonu nga war a setale sa environnement, mooy sa dëkkuwaay, fi ngay yeewoo, fi ngay jaar suy xëy, fooy wàcc, fi ngay foyee, fi ngay liggéey ak yeneen. Moo tax activité bi tey Croix-Rouge départemental bu Mbacké ànd ko équipe réponse aux catastrophes ak anciens yi nga gis sama ginnaaw ñëpp ak comité départemental bi ñu ñëw ngir jëmmal ko ak askan wi, ngir jàppale askan wi ci set ak setal.
Set setal bi la ñu doon amal nag, waa Croix-Rouge départemental bu Mbacké wër mboolem ay mbedd yu nekk file ci biir Mbacké di tonni ak ramasser déchets plastiques yi, lépp rek ngir bëgg dëkk bi am ak cet gu mucc ayib.